Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Directeur, le grand mannequin. Ñu ngi lay ziar. Ñu bàyyi la nga présenté woo gars yi, ah, internet Medina TV.
Maa ngi tudd Aline Badara Fall, le frère à Zeyna Ndour.
Mais Aline Badara, ñu gis la ci seen yu gën a mag yi nga xam ne nii da nga koy défilé. Naka nga def ba yegg foofu noonu?
Liggéey, am jom ak topp sa carrière mannequin, loolu kese la.
Ñu gis ne bu ngay ñëw da nga bàyyi lépp yegg si fii, lu waral loolu?
C'est une très bonne amie à moi, dafa baax, dafa yaru te yàgg nañ depuis des années. So mënu ma def lu leneen lu dul mu ñëw ci suñ koy takk, mu ñëw ci mariage bi.
Lan mooy sa affinité ak Zeyna?
Sama affinité ak Zeyna.
Sa affinité ak Zeyna.
Gis ngeen ko, ñëpp gis ngeen ko. Xam nga amul woon benn góor bu nekkoon ci enterrement de vie jeune fille bi. Mais ma maa doon surprise yi. Gis ngeen moom Mu réagiré.
Mu ko accolade la.
Sama sœur la, sama lépp la.
Kontaan.
Te dafa baax, dafa ma fonk. Soo man tam dama koy delloo li ma jox rek la laa koy delloo ko.
Tey lan lañ mën a xaar si projet yi tey?
Ah, xanaa ngeen ñaanal ma rek, ñaanal ma rek. Loolu rek mooy loolu laa am lu may wax quoi. Sénégalais rek laa am, ñaanal leen ma. Yàlla moo xam fan laa war a egg, mais xam naa ak ay ñaan dina gën a yomb. Merci beaucoup.
Jaajëf.
Ah, yaay booy, toj nga xew mi ne.
Ana nga def ci Billaahi.
Gisoo ma dama fecc nii ba sonn. Baara Mbay laa dóor, ñu defe ni damay arrêté, ma yangaat. Barki rasulillahi. Xew mi il faut mu mel nii. Ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Bu nu kenn rey. Zeyna bu yemuloon fa mu war a yem, benn góor defut nag. Te bu góor ñu defee, seen ndey yi defunu. Macha Allah, fa tabarakallaaw, nu takk ko, fekk ko jànq bu fees del. Ma bëgg, moo tax ma doon fecc sànq ba léegi.
Kon jot nañ laabaan.
Yow lu fii def nañ fi lu ne. Fii def nañ fi lu ne. Xam nga sa doom, nga yar sa doom ba mu màgg yem, nee naa la ci sa place buñ koy mayee da ngay def lu ne. Yow jigéen nga, xam nga li may wax. Ñun li defuñu dara bu dul liggéeyal sunu doom yi. Ñu jigéen ñi wut jëkkër te tollu ci sëy. Ñun moom la ñuy dajaleel bés bu nu amee jëkkër, ñu def lu nu war a def.
Yaay booy, gis nañu keroog kër Viviane nga dëpp ko mokk ba mu mokk rumbax. Sa relation ak Viviane lan la?
Day sama rak tan nday soxna Mbuub, yal na Yàlla guddal fanam, bàyyi ko sunu kanam. Moomu ko dénkoon ca 2000, mu ñëw am si Pape Philippe mi ca Highland Hospital bu Oakland, California. Buuba Nduur tan nday soxna, ñoom ñëpp maa leen njëkk a gis Philippe. Keroog ba mu amee doom, maa togg supp yóbbu ko ca Highland Hospital.
Ban la ci doomam yi?
Pa Philippe.
Dëgg la.
2000, Pa Philippe moo juddu 2000. Boobu ba léegi sunu relation dama koy nëbb nag Sénégalais yëpp, dama koy wax journaliste yëpp. Sama digganteeg Viviane bugguma mu yàqu. Xam nga man du yëfu ay star, ay wayu Viviane du lool de. Nee naa leen dama dëkk Las Vegas ca ma ne kuy seetaan Céline Dion, di seetaan Jennifer Lopez, di seetaan Rihanna, xanaa kon star waru la jaax.
Déedéet.
Ku ànd ak Youssou Ndour wër tour d'Europe, xanaa star waru la jaaxal.
Loolu dëgg la.
Kii dama ko bëgg ci sama xol bii, sama yaay ma ko dénk, tànday soxna Mbuub. Te boobu ba léegi dara ñaawul. Sama relation ak moom, yal na ko Yàlla sàmm, jàpp ko, ndax man xam naa li may wax, te Viviane bu seetaanee lii xam na li may wax. Su ma meree dëgg-dëgg ci moom laa jëm. Viviane bu meree dëgg-dëgg ci man la jëm. Waaw, kon su doomam xewlee mu ndeyalem boole ma ci ndey, yow xam nga ni man damay jëf. Laay laay la laa laajal Daara Mbay ma nayele woon sama goro.
Yaayu Mbay Jëy Fay daf ma ndayele woon, laaj ko, ma nga ca bàmmeel tey, yar na ko Yàlla xaaree àjjana. Waaye laaj leen waa Faas, kër googu am naa fa turandoor ngewel, am naa fa ñaari turandoor. Alaaji Fay tuddee na ma doom, Mbay Adama Diop tuddee ma doom, Daaro Mbay ndeyale ma. Su ma bonoon di fa sëy, dinañ ma defal loolu yëpp. Baaxkat baa ngi, seen yaay ngi. Ma ne ko baaxkat baa ngi.
Tata, ginnaaw bi ñu la nuyoo, tata, ginnaaw bi ñu la nuyoo, coow li bari na ci li nga xamante ni mooy xew bi. Tey Viviane li la doon ñaan, am doom di ko maye, ñu fekk ci moom ndaw nga teral sa doom. Nit ñi ñi ngi naan yàq xaalis la xew bi. Yooyu ba nga ko déggee na lan la la def, yaa booy?
Sénégal dafa bari ñu ñaan. Ku am doom teral ko.
Dëgg la.
Doom rek.
Wallaay dëgg la.
Doom rek. Ku ko am teral ko.
Wallaay dëgg la.
Waxi ñaaw yi Sénégal bari na, iñaan gi bari na, waaye du nu teree xew te du nu teree joxe. Sa doom bu la teree da nga koy teral.
Wallaay dëgg la.
Barki Rasola, damaa may ci biir ba jeexal. Gisoo li ma indi?
Parce que bis di goon da nga indi ba goon.
Lii dafay def lii symbole la.
Laa ilaha illallah.
Symbole la. Ndax sama xol dafa sedd sedd boo xam ne may woon sénégalais yi ne leen fii ku fi déconné ma dugg ci oto bi am nu ma génnee. Symbole la, day wax.
Ah bon?
Mais day wax, lii day wax, foo ko gis rek moytu ma ndax day wax.
Kon lii parole la.
Parole la, dafa wax.
Ça veut tout dire.
Yaay booy, absence Aby Ndour.
Dama la ko ñaan, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan, dañuy bégee, dañu kontaan. Gisuma ni ma ñaqee, dama fecc ba bég, sama xol bi sedd lool. Damay wax sénégalais yëpp, Youssou Ndour bu tegee fii tànkam rek doy na. Youssou Ndour ay Sénégal. Bu nee salaamaaleykum, ku ñëwul, ku ñëw ku ñëwul doo feeñ. Macha Allah, fa tabarakalla.
Mais dafa neexoon, dafa neexoon yaay booy, ñu gis bàjjen yëpp, ñu gisaale.
Ndey Seynabu ngi ci biir.
Waa, ñu gisaale bàjjenam kii di
Ndey Seynabu mi ngi ci biir.
Waaw.
Ngoone Ndour keroog du gis ngeen ko.
Waaw.
Waa léegi lu xew? Lu xew? Bëgg leen jàmm, dama kontaan, bëgg leen jàmm. Réew mu jàmm yéen ko xam lu mu waxu la fa ne.
Waa d'accord.
Waaw kay, bàyyi leen ma nii rek ndax bëgguma yàq sama bégee bi, sama xew mi. Ñun ñu ngi kontaan, Viviane a ngi toj ci biir.
Mais looy conseillé Adama Bey?
Adama Bey, li ma koy conseillé mooy moom sax ndaanaan la, mu xool fii rek fi mu jëm.
Tout droit.
Xam ni sénégalais yi dafa bari ñu angry, mer. Ma ne ku mer wutalal sa doom jëkkër ju mel ni Adama mi. Li ñuy def fii ku mun a xari wutal ndey ju mel ni Viviane wala Koura Macky.
Ah bon?
Waaw, ku mu metti rek wutal baay bu mel ni Bouba Ndour, di nga am li mu am. Bu kenn bu dara xewut, yor sa doom ñu maye ko fañ ko war a maye. Xanaa Sénégal déggu leen li Bouba wax. Adama bi mii maa ko yar, fi ma dugal sama doom xam naa ko. Waa léegi mais lu sénégalais yi di wax, li kooku di wax, sa jë.
Mais korog bu nga déggee bu
Sa jë, waaye kooku nu mu tudd ki way sa jë. Waa kay Bastung nee na sa jë. Lii la rek, bu nu ko yoruloon du nu ko ci def te lebi wunu ko, abbuñu ko nag. Lu nu fi indi rek ñun ñoo ko ñàkk. Barke alxuraanu karim, xew mi dafa jeexagum ba suba ak jàmmati.
Mais Tata Coura, lan ngay wax ci ñi nga xamante ne dañu naan sëy bi maanaam du yàgg, dafay
Waaye yow doom, dimbali leen maag sëy jàmbur bi du yàgg, jigéen nga. Bàyyi leen di wax loolu di ko répété. Da ngeen war a ñaan Yàlla sëy doomu jàmbur, waaye ñaan leen mu yàgg, waaye bu leen ma laaj loolu.